Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen mbokku Oustaz Mansour Diop moo dellu siwaat. Yéen suñu mbokk yi nga xam ni yéen ñuy seetaan ci Info 15 TV yépp, moo dellu siwaat ci suñu waxtaanu diine biñ leen di defal ci biir weeru koor. Ñu ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan yépp ci Info 15 TV, di am mbégte ci dajewaat ak yéen ci waxtaane koor. Kon mbokk yi, ñu ngi woon ci xutba bu rëy boobu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon xutba bu ñu ne gannaaw suba la weeru koor, mu tombe ak bésu àjjuma. Mu wax ñu ne boo ci rafetalee sa jikko, nee na mooy sa passeport jéggi siraat. Mu ni boo woyofalee liggéey ci ki ngay liggéeyloo wala ki nga moom muy sa jaam, mu ni Yàlla dana woyofal sa mbir yépp yowmal xiyaam. Waaye wax na it man kaffa fihi sarruhu kaffa Allahu anhu xadabuhu yowma yalqaah. Nee na loo bari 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 ay, loo tàng-tàng, soo ci fegee sa ay, dindi sa jikko ju ñaaw, nee na yowmal xiyaam Yàlla dana la fegal meram. Wa man akrama fihi yatiman akramahu Llahu yowma yalqaa. Boo ci terelee ab jirim ci biir weeru koor, Yonent bi nee na Yàlla dana la teral bis bu ngeen dajee. Wa man fasala wa man wasala fihi rahimahu wasalahu Llahu bi rahmatihi yowma yalqaa. Nee na boo ci jokkee mbokk, dimbali ci sa mbokk, jokk ci mbokk, nee na sunu Borom subhaanahu wa taala dana la jokk ci yërmandeem bis bu ngeen dajee. Nee na képp koo xamante ne wa man qataa fihi rahimahu qataa Allahu anhu rahmatuhu yowma yalqaa. Nee na képp ku ci dagg mbokk itam ci biir weeru koor, Yàlla dana dagg yërmandeem ci yow bis bu ngeen dajee. Kon képp koo xam ne man ngaa coobarewu ci julli, ci naafila ci biir weeru koor, nee na nanga ko def, ndax dina nekk ak njot ci yow ci safara ci naafila yooyu ngay def. Képp koo xam ne jooxe nga ci farata, nee na farata ba dana nekk, Yàlla dana ko ful ba mu nekk 70 farata fii ma siwaahu, ci beneen weer bu dul moom. Dina tolloog farata yi nga julli, 70 farata yoo julli ci beneen weer bu dul moom. Nee na képp ku ci bari looy julli, nee na sunu Borom subhanahu wa taala dana diisal sa balance bis bi nga xam ne balance yépp dañuy woyof. Nee na képp koo xam ne yaa ngi ci jàng benn aaya rek ci Alquran, nee na dana am payu koo xamante ne tollu na ni koo xam ne jàng na kaamil bi yépp. Benn aaya bu nekk Yàlla dana ko fay tuyaabay ku wàcce kaamil Alquran. Kon mbokk jullit yi, ba buntu aljana dañ koy ubbi ci weeru koor. Kon ñaan leen suñu Borom subhaanahu wa taala mu bañ koo tëjati mukk ngir yéen. Waaye buntu safara dañ koy tëj ci biir weeru koor. Kon ñaan leen seen Borom mu ñu bañati ko ubbi ngir yéen. Seytaane dañ koy takk jéng ko. Ñaan leen seen Borom mu bañati koo tekki ngir yéen. Bun Borom subhaanahu wa taala wax na ni, mbokk jullit yi, adduhuni astajib lakum, ñaan leen ma, ma may leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon jamono bu ñu duggee weeru koor, mu wax ne: "Ah, tekki leen ñi ngeen jàpp, mana yolomal leen jaam yi, te ngeen jox képp koo xamante ne laaj na leen, te la mu leen laaj ngeen am ko. Sunu Borom subhaanahu wa taala nee na bu ngeen ko joxee dinaa leen ko fulal, kon jox leen ko." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon wax loolu. Mu wax ne weeru koor weer la woo xam ne weeru sunu Borom la, weeru Borom mbindeef yi la, kon yërëmal leen ko mbindeef yi. Weer la woo xam ne moo gën a tedd ci weer yi. Weer la woo xam ne Yàlla dana ci ubbi bunti asamaan, di ci ubbi bunti aljana, di ci ubbi bunti yërmande, tëj ci bunti jahannam, waaye itam tëj ci buntu ñàkk ma ñàkk njéggal ak tëj ci buntu bàkkaar. Kon su ko defee, comme dañ lay tëjal buntu bàkkaar ci biir weeru koor, waaye bu ko ubbi waa ji. Wa fi haasa sahr laylatun takunu fiha ibadatullah fihi xayrun min ibadati alfi sahr. Nee na benn guddee ngi ci weeru koor boo xam ne jaamu ci Yàlla moo gën jaamu Yàlla ci 1000 weer yu dul moom. Kon mbokk yi, waaye yeewu leen waaye ci biir weeru koor.
Kon yeewal sa bopp, yee ñi nga dendal, bégloo leen ci biir weeru koor, xiirtal leen ci jaamu Yàlla te bu leen sonal. Nee na say cër yépp na nga leen téye ci lépp loo xam ne mooy Yàlla la ci biir weeru koor. Mi Borom bi subhaanahu wa taala nee na mu ngi ñaan, maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mu ngi ñaan ngeen moytu lépp loo xam ne lu leen di indil bàkkaar la ci biir weeru koor. Wa iyaaka an takuna fi laylatika mina naimin. Nee na ba maa ngi muslu ci Yàlla nga bokk ci ñi nga xam ne guddi weeru koor danga koy nelaw ba mu jeex, bëccëg bi danga koy sàggan ci tudd sa boroom. Te it nga nekk nit koo xam ne ku sàggane nga, ku mënul téye sa làmmañ, foo toll yaa ngi def fukaaiya, di caaxaan, di wax caaxaan, di seetaan caaxaan. Da nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na la: man lam yada xawla suur wal xamala bihi fa laysa lillahi xaaja fi an yada taamuhu wa sharaabuhu. Képp koo xam ni mënoo bàyyi wax ju ñaaw ak jëf ju ñaaw ak seetaan lu bon, nee na sunu Borom subhaanahu wa taala amul soxla ci nga bàyyil ko lekk, waaye itam nga bàyyil ko naan, Yàlla amu ca soxla. Kon Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala li mu soxla ci yow mooy nga nekk nit koo xamante ni dangay nekk nit ku jub, dangay nekk itam nit koo xamante ni nit ku maandu ngay doon, nit ku rafetal sa lépp ngay doon ci biir weeru koor. Kon mbokk jullit yi, sunu Borom subhaanahu wa taala dafay goreel ñu bëree bëree bëri ci ñoo xam ne ñu ngi woon safara, mu goreel leen ci biir weeru koor. Kon yow mi yor say jaam di say mbokki nit, nga def leen ay jaam, lu tax mënoo leen a goreel ci biir weeru koor, am tuyaaba ju rëy rëy? Kullu yawmin min al ayaam min sahri ramadan hindal iftar alfu alfu raqabati min an naar. Yàlla bés bu nekk ci weeru koor dafa ci goreel ay junni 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 nit ñoo xam ne ñu ngi woon safara. Kon fa isa kaana laylatul juma wa nahaaruha ataqa allahu min an naar fi kulli saa alfu raqabatin. Te bu dee bésu ajjuma, ci ay guddeem ak i bëccëgam, ci benn heure bu nekk Yàlla dana ci goreel ay junni jaamu, ndax ajjuma, màggaayu ajjuma, rëyaayu ajjuma ci biir weeru koor. Kon fa iyaaka ayyuhal aziz, kon maa ngi lay dénk yow ku tedd ki, yow sama mbokk mi, maa ngi lay dénk bu baax a baax a baax nga bàyyi xel weeru koor, waaye nga bàyyi waxtu yi nga xam ni waxtu yu rëy la ci weeru koor, waxtu dog, waxtu bisu àjjuma, heure yépp, waxtu yépp, guddi gi, bëccëg bi, loo ci man ci jaamu Yàlla def ko. Wa iyaaka an taxuda min al musnibin, nee na maa ngi lay wattandikuloo nga bokk ci ñi nga xam ne way bàkkaaru lañu, ñi nga xam dañ leen a xañ njéggalu suñu Boroom ak naanok suñu Boroom ci weer wi. Innahu man lam yaxfir lahu fi sahri ramadan lam yaxfir lahu illa qaabilin illa an yashuda arafa. Nee na ku ñu jéggalul ci biir weeru koor, soo amul sens, Yàlla dootu la jéggal ci at mi, xanaa lu dul nga teewee bésu Arafa. Du dul loolu, bu la Yàlla mayul kartan ci nga dem Màkka mën a teewe bisu kar Arafa, occasion bu mel ni bi nga am ci biir weeru koor dootoo ko am mukk. Kon mbokk yi, weeru koor ngoog nekk weer woo xam ne nañu ci góor góorlu lépp lu ñu man, nañu ci def lépp lu ñu man. Kon aaral sa bopp, aar sa bakkan, te it nga góor góorlu ba nekk koo xam ne di nga am njéggalu suñu Boroom ci biir weeru koor. Ñu ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo ñu seetaan ci Info 15 TV yépp.